Yoo de dem nga bay ma man way naa la.
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Maa mbay, tey yaay bref.
Waa, tey maay bref.
Yaay bref tës bi, am na tës boobu tàmbali woon bref bi démb.
Boobu El Hadj xam na ko. Kii non, kii xam na ko.
Man damaa tëdd ba guddi. Affaire bi di ma travail, ma ne bref Mame Mbaye bi foog Mame Mbaye yeggali ko tey. Parce que démb maa ni Mame Mbaye du ko dagg. Ndax dañ ciy am audio. Te Mame Mbaye nag tës bi. Luy loolu Nampalys ma tegoon jour la.
Non, ñun ah dañuy rafetlu rek naam, mais naam.
Alaaji Fall.
Mbirum nàmp kay.
Fall yaaram. Fall Njaga yaaram.
Fall moo yor tës bi rek.
Fall, ah Fall moo yor tës bi.
Fall mooy chef tës.
Ba Fall léegi yaa ñuy bréval tës bi.
Fall mooy chef tës.
De yaa ñuy bréval tës bi. Ban tës la?
Namp namp mi.
Waaw, tës bi daa garaaw.
Fall, sëggal foofu nga leeral lu tës bi.
Tës bi dafa garaaw.
Njaga Fall, Njaga Fall.
Jigal.
Maam.
Waaw.
Waaw, tës bi yow nu mu nampé?
Dañoo am ñaari tës yu ñu war a dugal léegi.
Dugalal namp mi.
Maanaam maire bi. Damay wax nag, am na ay sunu journaliste yu ko fekkee.
Bu fekk am na yu ko fekkee.
Dañ ko agressé.
Waaw.
Semaine bee passé.
Moom waaw.
Bi ñu ko agressé.
Waaw.
Agresseurs yi xool ko, xool ko, xool ko, gisuñu lu ñu jël ci moom. Ñu def lu ñaaw maire bi.
Luñ ko def?
Violé wuñu ko.
Alhamdulilah.
Mantu dañoo nàmp weenu maire bi. Di ko nàmp ba ween yi rocceeku. Damay wax Am na ay journaliste yu mu mën a lim ñu fekke ko.
Rocceeku mooy?
Léegi ñaar lañ.
Rocceeku mooy?
Ñeent lañu.
Ku nekk jël benn.
Dañ koy nàmp, maanaam ku nàmp jox sa morom.
Cey waay, cey waay, cey waay.
Ba weenu maire bi rocceeku.
Rocceeku mooy lan, Fall?
Ay doom yu góor ak ay doom yu jigéen.
Ay ay.
Lu jublu ci nàmp bi?
Dinaa ci ñëw. Léegi nag, biñ dem bi mu demee, mënu koo wax doom yu góor yi. Dafa dem ci doom yu jigéen ñi, leen kaay leen ñëw. Mun mu def nii ni xool leen li ma xale yi def.
Ay ay.
Dindi yére bi.
Dindi yére bi, mu doon lu ñaaw.
Yaram bi yëpp rucceeku.
Lu doy waar.
Yéen ñëpp day rucceeku.
Déedéet.
Non, non. Namp rek.
Dañ ko bëggoon a toroxal rek, nàmp rek lañ def.
Te xanaa dañoo xiifoon.
Waaw. Rocceeku bi mooy la.
Yàlla dina leen
Ah, mag tamit buy nàmp nii ab ween.
Waaw, ndeysaan.
Day rucceeku.
Xanaa ko ñoom dañoo jël temps bu yàgg.
Jël nañ seen temps nag.
Dañoo jël seen temps.
Ñeenti ponkal.
Dañoo jël seen temps.
Ku yàbbi abal sa morom mu yàbbi. Mu sex.
Doy waar. Mais nag bu la Bu la ko maire bi wanee nag.
Bëñ du ree jàmm.
Namp adultère.
Da ngay xam ne kii sonn na.
Sonn na.
Yal na Yàlla atte, yal na Yàlla atte leen. Yal na Yàlla atte leen.
Amiin yaa rabbal.
Ñi ñoo bon. Ñi ñoo saay-saay.
Ñoo leen nekk.
Weer leen, surtout weer leen.
Ñi ñoo yo, yal na Yàlla weer leen.
Weer leen. Yëfu ñàkk kersa gi ñu def.
Xanaa yéen a ngeen yéen a ngeen fàtte ne Da ngeen a fàtte ne am ngeen yaay.
Dañoo ferul.
Wallahi ndax
Nekk dañoo ferul.
Ay te ngeen respecté seen yaay yi.
Wallaahi.
Ba ñu fontoo yaayu jàmbur.
Baax na ci.
Nekk dañoo ferul. Cey non, li amul.
Yal nañu namp seen weenu yaay.
Mant doo wax.
Comme ni ngeen namp weenu jàmbur.
Choqué man affaire bi dafa choqué de, Mame Mbaye.
Yéen bi waxoon na ko de. Yéen yéen mos nañu Bàyyi leen di saaga seen yaay yi.
Wallaahi. Xaw ma lii nu ko nit mëne.
Ah, yonent bi ñu ni Nan la nit mën a saaga yaayam?
Fall, yow it yaa fi indi lu ne.
Mu ni ah, boo saagaa yaayu jàmbur, mu saaga sa yaay, saaga sa baay, parce que yow yaa saaga sa yaayu bopp. Waaye xam nga ni jàpp weenu yaay jàmbur di ko namp.
Ba mu boree ko.
Yal na la Yàlla boole ko namp sa weenu yaay.
Mame Mbaye tamit. Mame Mbaye tamit.
Ah déet, ay ponkal yu seex ween rek te koo yàbbi. Wax balaa boree ko, waaye leneen xaj na ci.
Ko namp weenu yaay jàmbur. Yal na la Yàlla boole ko namp sa weenu yaay.
Wallahi mu koy neex daan wax ji neexut a dégg rek, waaye man soo dafa wax dëgg rek.
Ah.
Baax na.
Ñi ñoo ñàkk kersa.
Kersa.
Te ñàkk teggin.
Ñàkkum yar.
ñàkk yar.
Te soxor.
Ni nga nampé weenu yaay jàmbur.
Ah.
Yàlla nañ ko nampé sa weenu yaay.
Billaahi.
Ku la bàyyi nga jaaraat ci ñaan gi.
Ah, ñaan ko kay dañ ko war a ñaan. Ñi kat dañoo def lu rëy.
Ñi de ma wiiri sax a leen tane.
Ma wiiree leen tane.
Ma wiiree leen tane de.
Au moins moom demandé na.
La ilaha illallah.
Xale yi ñoo ñàkk jom.
Te soxor.
Te soxor te iñaan. Ween wu nàmpal am ay ponkali ween woo xam ne am na doom yu la mag. Mu yow ban yow.
Ban cafka moo amati?
Waaye Waaye ak mbon de.
Ak mbon de.
Ak mbon de seetul yooyu moom. Ak mbon moom seetul yooyu.
Ah, en tout cas nañu yokk vigilance de, comme réew moom lépp fi am. Magum jëmm.
Buñ la bëggee agressé, mun laa agressé, ñu nàmp la.
Waaw, boo yorul dara ñu nàmp la.
Fafa Rasoul, maa ngi lay nuyu. Lii day musuma koo gis. Boo yorul dara foog ñu toroxalee la noonu.
Tolaay dugal direct ci gis.
Ak ba njuree jàmm.
Doy na waar. Younous Ali Diop ne dafa réeral carte nationale d'identité ak permis ak carte bancaire CBAO ak passeport. 77 576 18 88 lañ koy woowee. Kumba nee na dafa réeral, dafa fàtte portable marque Tecno ci benn clando. Mi ngi ko jëlee nag Daaru Rahman pour dem Sonadis. 78 442 96 22, ku gis téléphone boobu. Amadou Kane nee na dafa réeral permis ak carte nationale d'identité, carte grise, Aziz Kane plus Parcelles Assainies unité 26. 77 246 11 80 lañ koy woowee. Mansour Bari, Mansour Bari 12 ans la am, mi ngi dëkk Bargny. Dafa réer depuis lundi passé. Yaayam Jeyna Ba Sall, papam Amidou Bari. 77 884 70 61 lañ ko wooyee. Xaalim Sarr mi ngi am 10 ans, dañ ko fekk, dañ ko for nag. Jibril Ndour moo ko for. Yaayam nee na moom Xaalim Sarr, Bousso Fall la tudd, papam Cheikh Sarr. Kon ku xàmmee xale bii rek dañ koo for, wooteel ci 77 658 78 79. Seeni gisee nee na dafa réeral benn sachet bu weex boo xam ne am na ci biir ay yére jigéen, benn sac bébé bu gris ci benn taxi nag diggante péage ak Sédima ak HLM vers 14 heures. 77 495 75 71 lañ koy woowee. Alaaji, tës bi dañuy dem directement ca Saint-Louis. Saint-Louis nag tey. Waaw, Babacar Niang dafa xëy nag daal di ñu indil tës boo xam ne doy na waar.
Ndar.
Tiis na lool.
Ndar. Tiis lool. Ab mag boo xam ne image yi mi ngi nii ak ñun. Dañ ko fekk ci fajaruk tey ji mu takk buum bu weex ci baatam faatu. Takk buum bu weex fa ci baatam daal di faatu. Loo xam ne nag wax dëgg Yàlla, man ba ma gisee image yi moom choqué naa lool lool lool. Lan moo waral jëf ji nag? Loolee la ñuy jéem a xool ak Babacar Niang. Ñu wax leen ne nag léegi léegi dañ am ci studio bi papay Mohamed Diol. Mooy xale boobu nga xam ne daf fi réeroon, te boobaak léegi ñu foroon ko, te ñu ne famille ba ko for dafa ne ñoom ñoo ko moom, ñoo ko jur. Donc évolution ya ca am dinañ ci ñëwaat léegi ak yéen. En attendant dañuy dem Ndar. Babacar Niang, Aba mu ne Seydi jaaykat ak réparateur téléphone la, Géejawaay la dëkk, ne dafa for benn téléphone iPhone 6 la, amul puce. Kon képp koo xam ne rek njortu nga ni téléphone boobu yaa ko moom, mën nga ko woo ci 77 642 82 82. Ayca.
Koy seet Babacar.
Babacar, bu fekkee jàpp ne.
Koy seet Baba Niang.
Ñu ngi jaale yaayu Cheikh.
Yaayu Cheikh moom.
Daf ne ma yaayu Cheikh décédé hier, quartier Darou Salaam, Guédiawaye. Ñu ngi koy jaale Babacar Niang.
Eh, Babacar Niang. Baba. Allo Babacar.
Allo Babacar.
Waaw, mi ngi ci kër ga.
Oui, Mantoulaye.
Babacar, noo def?
Ça va bien Mantou, maa ngi ziar bu baax.
Yaa ngi am jàmm?
Ça va, maa ngi nuyu ñëpp foofu ci plateau bi.
Li am Ndar tey doy na waar de, Babacar.
Waaw Mantou, doy na waar, doy na waar, doy na waar, ndax maa ngi taxaw fii ci koñ bi ñuy wax Daaru jamono ji. Nit ñi macha Allah, foo sànni bat mu tak. Waaw, maa ngi dégg.
Waaw, ayca.
Waaw, mu ñu gis ni nag xew-xew bu doy waar moo fi am jamono ji. Maa ngi ñuy taxaw ci koñ bi ñuy wax ci Daaru fii, booru kër Thierno Youssoufa, sëriñ bu mag. Fii nag fi la mbir mi xewee. Ab doomu aadama boo xam ni dafa faat bakkanam, maanaam dafa pendre boppam, jël buum dak ko ci baat bi, daal di lonk ci kaw balcon ba, daal di bàyyi yaramam mu wàcc ba ñàkk bakkanam. Jamono ji may wax ak yow Mantou, maa ngi janoog moom nii muy lang. Mu nekk spectacle bu metti boo xam ni.
Ba tey sapeur yi wàccee guñ ko, Babacar?
Ba léegi wàccee guñ ko. Police scientifique moo ñëw Taxaw.
moo ñëw.
Ñëwuñ ko wàcc.
Moo ñëw. Dañ il faut police scientifique ñëw. Ci suba ba tey woo nañu commissaire, woo kii, mais ils ont dit que duñ ko laal tant que police scientifique ñëwul. Léegi la ñu yegg si. Ils sont là ba léegi, corps bi mi ngi nii di lang. C'est un spectacle bu metti boo xam ni Daaru ñu ngi koy dund, xale yi, mag ñi, góor ñi, jigéen ñi, mu nekk lu metti loo xam ni vraiment moom la ñuy dund nii.
Alaaji dafa wax sànq, Babacar.
Waaw.
Alaaji dafa gis benn détail bu am solo ci bi ma ko wanee image bi, ndax nag man ñemewu ma woon.
Waaw.
Mais def ne ma Góor gi dey faatu na, mais dàll yi mu sol ba tey mi ngeeg moom.
Waaw.
Loolu détail bu am solo la de.
Détail bu am solo la.
Ba tey mi ngeeg moom fi nga taxaw noonu, ba tey mi ngeeg dàll yi.
Mi ngeeg moom, benn dàll bi moo xaw a simmeeku, mais dàll yi wadduñu parce que ay bata la sol. Ay dàll bata la sol, mooy dàll yi nga xam ne suñu mbokk pël yi moom la ñuy faral di sol. Benn bi dafa simmeeku, benn bi solu na. Loolu lu ñu kii la. Jamono ji may wax ak yow, yëreem ak ñëpp mi ngi ko sol, mbaxana bi sax mi ngi ci boppam. Donc ci balcon la lonk buum col bi. On suppose que col bu weex la, mu lonk ci kaw kii bi, mu wàcce yaramam, mu lang noonu, mais daal di waddul, mbaxana bi waddul.
Mbaxana bi waddul.
Mu nekk nag Xaw a doy waare boo xam ne moom la ñu remarqué.
Waaw, mbaxana bi waddul.
Mais jàpp nañ ni daal ci à première vue mantu que ni nit ku faat boppam la, parce que pendaison toujours buy am dañuy xool buum bi nga xam ni moom la lonk ak fi mu taxaw, balcon bi wàcc. Ñu wax ni nag mi ngi tudd Jibril Sall. Jibril Sall war am peut-être 75 ans, 75 ans, nekkoon borom kër, nekk koo xam ne nag biir si guddi la ñëwoon fii ci kër gi. Xam nga kër gi mooy kër Thierno Youssoufa, nekk kër sëriñ boo xam ni gan yeeg ñëpp dañ fiy dal si. Macha Allah, ku ñëw rek da ngay dal. Seen mbokk la ñu jóge Fuuta, dëkk bu ñuy wax Duwe. Ba mu ñëwee nag moom ànd ak ñeneen ñaari doomam sax ñëw nañu fanaan si. Ci fajar gi nag lañu nemmeeku nag ci kaw balcon bi, ci kaw jàkka ji, fa la waa ji lonk boppam daal di faat bakkanam. Di wax ni nag
Parce que micro yaa kii.
Waaw, mu nekk nag, waaw, mu nekk nag mbir moo xam ne mantu bi ñu gëstoo jëm ci ñi nga xam ni ñoom ñooy ñi dëkk ak moom, ñi nekk foofu ci kër gi. Waxtaan nañu sax ak benn frère am koo xam ne doomu baayam la, ñëw na léegi. Dañuy wax ni moom problème mu àdduna, maanaam doomam bu ñu waroon juger, ay doomam yu ñu jàpp, histoire bu amoon ci dëkk ba, ñoo xam ne nag ci diggante sàmmkat yi ak baykat yi, mais ñu jotee benn ndaw su jigéen. Ndaw su jigéen ci nag porté leen plainte. Bu leen porté plainte, ñu indi affaire bi fii ci Ndar. Podor la amee, ñu indi ko fii ci Ndar. Gannaaw bi ñu ko indee fii ci Ndar, semaine ba la ñu génn, ñu renvoyé li nga xam ni moom mooy loolu di procès boobu ñu waroon am ci xale yooyu nga xam ne dañu jotee ndaw soosu, xëy na sax gaañ nañ ko ba mu am li nga xam ne mooy certificat médical. Léegi ñaari xale yooyu nag dañ leen téye ci kaso ba ba tey. Depuis boobu nag góor gi ñëwoon na semaine bële, mais dañ ko renvoyé ba nekkaat tey jii. Tey jii lañ leen waroon dégluwaat fii ci tribunalu Ndar pour mën a xam àtte bi, parce que semaine ba la ñu génnoon ndaw si ñëwul woon. Waaye dañuy wax ni góor gi depuis que bi ñu jàppee xale yi, mënate leen, yab leen ci oto, indi leen fii, boobu ba léegi dafa ànd ak métit xol, ànd ak loo xam ne daal nit ñi dañ ko doon sentir ci moom. Biir si guddi nag buñ nee tey jii la ñu war a jugé, mu ñëw ànd ak beneen frère am, ñu ñëw fii. Bi ñëwee fanaan ci fajar gi nag la gars yi nemmeeku rek seen ko ca kaw muy lang.
Te tey la àtte doom ñaari doom yi bokk.
Tey waaw, ñaari doom yi ñoom ñoo xuloo woon ak benn ndaw si jigéen sa dëkk ba. Tey jii moo doon procès bi, mu ñëw biir si guddi nag fanaan si ci kër sëriñ bi. Bi ñu yeewoo nag gis ko muy lang ca kaw fajar, parce que fa mu nekk mantu dafa xawoon positionné benn situation boo xam ne nit ñi sax teeluñu ko gis si fajar bi, ñu génnoon di dem juma. Bi mu xawee leer lañ ko nemmeeku, gis la nag, macha Allah, mu nekk mbir mu métti, parce que jamono ji police ñëw na, police scientifique ñëw na, commissaire yi ñëpp ngi fi. Ba léegi nag may wax ak yow jamono ji mantu, mbir maa ngi nii janoog ñun, kenn laalagu ko. Mu nekk lu yéeme. Lu yéeme. Lu yéeme, parce que mi ngi nii, ni nga ko gisee noonu ci image, mi ngi nii di lang ba tey. Gaa yaa ngi ci kaw balcon bi, waaye yéexaay bi aussi jaaxal na doomu aadama yi. Kenn xamul en fait pourquoi mënuñu dindi image bi wala ñu teel ko dindi. Bon, loolu liggéey Peut-être police Mais doy na waar, doy na waaw.
gaaw de. Ñu jël ay photo.
Mantu, waaw, mi ngi noonu. Loolu daal mooy li nga xam ne dund nañ ko fii ci suba si fii ci quartier Daaru. Mu nekk nag loo xam ni ñëpp daal vraiment métti na. Mbokk mi sax ñu ngi daw si di ñëw. Frère am boo xam ne ci kanam tuuti xam naa du ñàkk ma am interview ba ak moom. Boo xam ni dafa ñëwoon nemmeeku, moom sax il a été surpris parce que nee na xalaatul woon ni lii war affaire bi waroon na mën a yegg fii, ndax coow li amoon na coow histoire, mais tribunal xëy na sax yàlla mënoon na def xale yi ñu bàyyi leen ak yooyu, waaye moom xëy na fierté am ak honneur am ni ñu ceene woon xale yi, mënate leen, dugal leen ci oto bi, yóbbu leen. Boobu léegi moom moo nekk li nga xam ni def na ko situation bu métti boo xam ni daal yëgal na ko tey mu ñàkk bakkanam. Mais li ngay wax nag mantu, détails yi tamit mënuñu si sore, mais effectivement am na ay détails yu bëri yu ñu gis, comme li nga wax, affaire daal yi ñu ci moom ba tey ak kaala gi, mbaxana gi yëpp mi ngi ko yore. Mi ngi noonu di lang, kenn xamul. Daañu topp daal enquête bi Ak information yi autour de la famille, autour des autorités, ba mën a xam effectivement suicide bi nga xam ne nemmee ko nañ ko tey fii ci Daaru, mu nekk lu metti nag ci doomu aadama yëpp, fan la mujjee ak lan moo ko waral. Loolu la ñu mën a jàpp mantu ci drame bi nga xam ne am na fii ci Ndar. Babacar Niang doon leen ko jottali la Sen TV.
Babacar, jaajëf.
Jërëjëf mantu.
Jaajëf Babacar Niang. Démb it tës bi nga xam ne lépp bàyyeekoo na ci AMO ak version beneen commerçant bi yëpp moo ñu ko taataanal, defoon ci liggéey bu am solo. Donc équipe tës bi yëpp ñu ngi lay jaajëfal Babacar Niang, nga toppal ñu nag loolu, toppal ñu ko ngir enquête bi ba xam dina firndeel ni dëgg-dëgg xaru la wala it am na la ci raxasu. Donc liñ mën a jàpp daal ba fii xaru lay nuru te moom la gën a jege. En tout cas li ci des après moom Babacar Niang moom moo ñu koy leeral li nga xam ne enquête bi wax na ko.
Li ko dese ci àdduna de.
Ndeysaan.
Yéeme na de.
Mën naa bañ a xaru de ak li ko dese ci àdduna. Mënoon na ko supporter de te delloo ko ci Yàlla.
Ndax dund lu gën a métti.
Dund lu gën a métti de.
Mais yaakaar honneur am da ko mayul tey mu dem jàkkaarloo ak doomam mu nekk prisonnier ñu koy jugé, waaye lu fi am rek jàppal ni ndogalu Yàlla.
Lii moo gën a ñàkk nekk honneur.
Waaw.
Sam néew di lang.
Nit ñi di ko photo di partager aussi.
Ba fii mënaguñ ko wormaal ndax mi ngi lang noonu ci nit ñi di ko gis. Peut-être amuñu droit laal ko parce que bëgguñu infecté li nga xam ne mooy seen.
Scène de crime bi.
Waruñu ko, bëgguñu ko.
Mënuñu wax sax crime parce
que moom ay doomam moo tax mu def loolu, bu fekkee loolu moo ko def. Mais ay doomam tey bu ñu génnee ba ngi seen papa xaru na, ñoom it dinañ am naqaru àdduna.
Naqar bi mu leen mi bàyyi.
Te peut-être mi ngi bàyyeekoo ci ñoom.
Surtout
peut-être mi ngi bàyyeekoo ci ñoom, ñoom tamit est-ce que dañu supporter loolu aussi.
Honneur bu fekkee honneur bi nekk, bu fekkee xaru la, honneur bi nekk seen baay bu nekkee si ñoom mën na mujj feneen ñoom.
Ñooy mën nañu xaru ñoom it.
Waaw.
Jaru ko. Xaru moom. Xaru moom vraiment Vraiment
dernière solution.
kenn diglew ko sax.
Dëgg Yàlla.
Xaru.
Moom.
Te Kenn mënu koo boole solution.
bokkul ci yëfi nit. Te
doy na waar de.
Mais comme am na ay détails yoo xam ne mi ngi ci.
Waaw, yu frappant
nañu bàyyi ñu gën a xool rek.
Mbaxane boo xam ne waddul. Dàll yi également. Waaw.
Te boo xoolee bu baax a baax dafa mel ni col yooyu ñuy koloo.
Mi ngi ci ba léegi.
Genre boobu la col yu gudd yoo yu rëy yi ñuy koloo.
Yi payi di koloo.
Genre yi dafa mel ni moom la jël xaru ci.
Yooyu yëpp xam naa détails yooyu yëpp enquête bi bu ñëwee dina ko leeral.
Doy na waar de.
Enquête bi Yéeme na torop.
image bi de ñaaw na moom. Ñaaw na moom.
Yéeme na torop. Yéeme na torop.
Jamono bii nit yi xaru, man bëggoon naa xam lu la xaru la xaw.
Ñaaw na, metti na.
Moment bi ngay nekk di yow sa bopp ci buum gi sa Ngay war a cëppeelu.
Lan moo lay war a animé?
Tëb ci balcon bi nii. Cey Yàlla.
Yàlla na ump ump ku mu xam.
Cey Yàlla. Lan moo tax defu ko ca dëkk ba?
Image yi dem daf may kii.
Waaw.
Ñëw ba Ndar def ko.
Waaw.
Image yi man daf may.
Ci lan moo tax defu ko ba question yi bari na ah.
Defee ko si dëkk ba ñëw.
Defewu ko ci dëkk ba ñëw ba Ndar def ko fii.
Ah non, Ndar lañu war a jugé doom yi.
Waaw, mais boobu ba tey lu tax defu ko ci dëkk ba, démb la ñëw ci fii?
Démb la ñëw ànd ak doom yi.
Waaw, pourquoi mu choisir jour bi nga xam ne ci la ñuy àtte doomam yi aussi mu def ko?
Pour def ah yéeme na daal man daal.
Man mais xanaa booy xaru di nga def ay jeux sax, jeux yooyu ngay def noonu. Man sa mbaxane day wadd.
Yëngal bopp bi.
Waaw.
Te boo gisee ak loxo yi ni mu ko tegee nii yëpp, day mel ni ku
xeexul wala ba.
Yëngatuwul daal.
Waaw kay.
Mag la, mag du am force. Pour mën a yuutuwaat affaire yi ci kaw.
Waaye dee tamit
Mag la, amul force bi.
Waaja dee daa metti de.
Waaw.
Ak waaja dee doo takk sa bopp nii.
Fëqatu wala.
Te signe bi ci gën a doy waar mooy mbaxana bi.
Waaw.
Waddul.
Mbaxana bi ni mu tegoo nii ci bopp bi.
te bu dul dara rek Buum bi nekk fii. Bu defoon nii rek, bu defoon nii mu
Mbaxana bi wadd, mbaxana bi defu dara.
Daal garaaw.
Te Gis nga tuyau bi nga xam ni moo xaw a laaleeg mbaxana bi.
Il suffit bopp bi yëngu bopp.
Bu defoon benn geste bu ndaw rek tuyau bi dina tël mbaxana bi.
Non, bëri na si détails yoo xam ne. Xam naa peut-être ñoo ngi dugg ci l'enquête te du suñu rôle, mais ay constat la yu nga xam ne certainement ñoom def nañ dinañ ko def.
Parce que bu fekkee jàpp xale yi am na ay menaces yu ci jot a am, yooyu yëpp ñoom mën nañ ko xam. Bu fekkee am na ay menaces yu ci jot a am, ay da ngeen di nangam sangam, dinañ leen yar, dinañ leen nangam ay menaces.
Ak lu làqu si ginnaaw.
Waaw.
Ndax li ngeen di tuumaal ñoo ko def. Ñan ñoo ca laale la ñoo ca takk.
Waaw.
Ndeysaan, bu ma bi dagoon sax mën naa dee ndax courant bi, parce que ñaari tànk yi.
Ñaar tànk yi dafa seq filu courant bi. Donc même bu morceau bi daggoon mu wadd it, boo moytuwul fil boobu dina.
Haute tension boobu.
Dina ko laal laal boo xam ne mar day taali.
Bu experts yi bu ñu ñëwee ba jàngat scène bi.
Dinañ ci wax lu leer.
Dinañ ci wax lu leer. Mën naa nekk tayef, mën naa nekk.
Crime ou suicide, ñoom dinañ leeral lépp.
Doy na waar daal. Chimère, ku fi ne laataa ñu jël papa yi Mohamed Diol. Chimère, chaque jour yaa ngi fi, macha Allah. Ku fi ne? Chimère nag, nemmeeku naa yow da ngay taamu ñu ngay yónnee ñoo dul yónnee. Loolu foog ma lijjanti ko suñu paree. Ku fi ne?
Kenn ñëwagul ne.
Ñëw ca demal machine kon en attendant ñoom abaa ñu dugg.
Nekk man tës bi damaa summi.
C'est que Chimère tamit foog ñu yokk ñu xalaat daal, parce que dañoo teel tey. Dañoo teel ah.
Ah noonu.
Léegi kon ñu dalal waajuru Mohamed.
En attendant.
Ñëw naa kooku.
Allo man.
Waaw.
Ziar naa la.
Maa ngi dolli ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar waay.
Sama sëriñ woon.
Ah, te mag bi la de.
Sëriñ woon, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, yal na Yàlla nangu ziar.
Ayca, foo ne?
Ah, voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic se poursuit sur la 4.7. Ceux qui décident d'emprunter la VDN pour continuer leur circulation en provenance du côté cimetière Saint-Lazare vers l'échangeur Seydou Nourou Tall, jaaree ko nag pont Sacré-Cœur 3, c'est cité Kër Gorgui, foofu la yëpp mun ngeen progresser tranquille sans aucune difficulté. Naka noonu aussi ñi nga xam ne ñoo bëgg a jaar ci suufu pont Sacré-Cœur 3, foofu la aussi amul jafe-jafe. Bu ngeen dépassé ñaar rond point aussi, am ngeen possibilité sur les deux voies Sacré-Cœur pour ñi nga xam ne ni ñoo bëgg a dem, wala sax ngeen bay ko du côté boulangerie jaune, foofu la yëpp mun ngeen progresser tranquille. Naka noonu aussi sur l'ancienne piste, foofu la aussi amul benn jafe-jafe. Bu dee aussi rond point Cheikh Béthio, pour ñi nga xam ne ni ñoo fa bëgg a jaar, amul benn embouteillage, mën ngeen fi jaar. Bu ngeen dépassé rond point aussi, am ngeen possibilité ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem du côté de Ouakam, wala sax ngeen jël deux voies yi nga xam ne ni mu ngi leen yóbbu du côté l'échangeur Seydou Nourou Tall, jaaree ko ciel bu Mermoz, foofu la yëpp mun ngeen progresser tranquille pour le moment, Mantoulaye.
Jëf, ba ci kanam kon incha Allah. Waa trafic, Chimère, bu dee machine duggagul ci kanam, ñu dalal waajuruk Mohamed bi. Cheikh, boo ko mënee woo.
Mohamed Diol mooy Xale ba woon.
Mohamed Diol. Waaw kay.
Te ñaar di ko xëccoo.
Moom la.
Cey.
Mohamed Depuis ay weer a ngi nii fii moom, yaakaar naa ne annonce nañ ko fi ay yooni yooni yoon.
loolu kaa la quoi man.
Réeram Mohamed nag dafa feeñ. Donc dañuy topp mbir yi benn par benn. Dañ lay bàyyi nga nuyoo ba pare. Ayca, nuyoo.
Maa ngi leen di nuyu yéen.
Maa fay baax.
Zik FM. Ziara bu baax, di nuyu waa Sénégal yëpp. Di leen gërëm, di leen sant si invitation bi ngeen ma invité si émission test bi.
Mohamed, kañ la réeroon?
Mohamed sama doom la, mu ngi réeroon depuis le 23 juillet 2021.
2021.
2021.
Ci yan anam?
Ci anam, parce que ñu ngi, suma juumul, ñu ngi tabaski woon le 21 juillet. C'était un mercredi, le 21, le 22, le 23 ak 17 heures, 18 heures, c'est le réer si mbedd mi. Si lañu yaakaar ne dafa réer, si lañ jóg wër ko partout si koñ bi ba jusqu'à 22 heures, gisuñu ko. Ñu jàpp toujours dafa réer. Ba lendemain bi mënuñu ko gis. Après si lañ commencé nag def ay déclaration au niveau si journal yi, si rajo yi, dem police, commissariat d'arrondissement bu nekk ginnaaw raay, comme foofu lañ moo nekkoon suñu police bi ñu gën a jege. Ñu def plainte, def annonce pour wane ne suñu doom dafa réer, te ça fait maintenant plusieurs jours de gisuñu ko. Si lañ dem toogaat ay quelques jours, ñu delluwaat au niveau de la DIC Dakar bi, defaat fa plainte, annoncé waat ko ne dafa réer, boobu léegi gisuñu ko. Ainsi de suite, topp ko nag, bàyyiwuñ. 7 mois ñu nekk si guddi bëccëg, suñu mbokk yi amul luñ ci deful, amul fu ñu duggul si Sénégal gi yëpp.
Moment boobu Mohamed mi amoon 2 at.
2 ans et demi.
2 ans et demi la amoon moment bi muy réer, juillet.
Le 3 décembre 2018.
2018.
Lundi 3 décembre 2018. La Mohamed Diol judd.
Donc jege woon na 3 ans.
2 ans et demi.
Waaw.
2 ans 6 mois.
Bi ñu koy jël jege woon na 3 ans yi ci juillet bi, waaw, ayca.
Ñu koy jël. Si lañ ko wër nag, wër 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 wër. Après chaque fois nag, xam nga rek ñun tamit.
Yokkal baat bi tuuti. Dégg bi dafa xaw des.
Comme ay jullit lañ, ñu commencé def si ay ñaan, di ko seet chaque fois. Waaw, di ko seet chaque fois. Chaque fois li ñuy wax rek, mu ngi dund, dara dalu ko. Fu ñu dem ñu ne mu ngi dund, dara dalu ko. Fu ñu dem ñu ne mu ngi dund, dara dalu ko. Ku jigéen a ko téye, si loxo ku jigéen la nekk. Ñun tamit ñu continuer rek, découragé wuñ benn yoon. Ñu nekk si di wër, di wër, di wër, di wër, di wër, ba vendredi jeudi passé lañ ma am benn individu bu ma woo téléphone. Ne ma dañoo gis benn xale bu niroog sa doom ji à Thiès. Buñ sañoon nga dem nga vérifier.
Ndax moom la wala du moom. Xale bi moom ñu roog naa ak moom, te yow mi nga xam ne yaay papaam wala yaayam rek moo ñu mën a wax ne kii du xale bi.
Kooku fu mu ko photo yi la doon gis ci réseaux sociaux yi wala?
Waaw, réseaux sociaux yi, WhatsApp, Facebook, Twitter, TikTok, amul fu ñu ko dugalul. Amul fu ñu ko dugalul. Même su ma juumul jaaroon na des. Émission bi jaaroon na des.
Jaar na fi.
Amul fu mu jaarul. Si rajo yëpp Dakar ba amul fu mu jaarul. Ba jour boobu vendredi la, c'était un jeudi. Vendredi ma xëy julli ba pare rek, taal sama oto, def tout droit dem Thiès. Après ba ma demee Thiès, topp tegtal bi ni ma ko waxee, adresse bi, ma dem ba gis kër gi. Si laa gis kër gi, ma daal di ñëw si buntu kër gi, dem bay fëgg, am benn daam bu génn. Ma nuyu ko, ne ko dafa am benn xale bu ñu réer. Ça fait 7 mois ñu ngi koy wër Dakar, mais dañu tegtal ne dafa am xale bu mu ñuróol si kër gi fii. Ñu doon ma ñëwoon di la laaj ndax amul xale bu réer bu ñu leen dénk fii wala xale bu ngeen for. Mi ne ma fii si kër gi, ma ne ko waaw. Mi ne ma déedéet. Ma ne ko ah, mi ne ma waaw. Automatiquement ma génnee sama téléphone, wan ko photo bi, daam bi. Mi ne ma boo ko wanee nu mu réagiré, mi ne ma eh kii ñuroog naa ak doomu diw de. Ma ne ko kan la ñurool? Mi ne ma sama doomu njëkke bi moom la ñurool. Ma ne ko ndax mën naa gis sa doomu njëkke boobu? Mi ne ma nekk fi, dafa dem Dakar ànd ak yaayam.
Loolu la tontu.
Loolu la ma tontu. Ma ne ko est-ce que mën naa am numéro téléphone am wala adresse am si Dakar, boo defee bu ma demee ma xool ko. Mi ne ma aw ma ko, aw ma téléphone am, aw ma adresse am. Ma daal di tourné, taalaat sama oto, kon ne dem ba yegg taliba, sama xel bi dalul quoi. Ma ne kii li ma tontu ne c'est peu quoi, c'est peu quoi.
Wax dëgg yàlla.
Ak confirmation yi nga xamante ne individu bi ma lay wax nii, tegtal yi ma jox. Ba pare mu confirmer na ma xale bi ñëwoon naa moom si biir kër googu.
Bu dee mënut am numéro kooku.
Automatiquement mu réagir noonu bu mu gisee photo bi.
Si la retourné waat, ñëwaat si buntu kër gi. Ba mu ñëwaat si buntu kër gi, si laa ko fekk même dame bi mu taxaw, dame bi ma tontoon, ak benn mère ak beneen dame ak beneen grand sama morom ñu taxaw. Ma taxaw wàcc ñëw ne leen na ngeen def, ça va bien. Ma ne leen man de xale bu réer lay seet, ñu tegtaloon ma kër gi fii nag. Ba ma ñëwee fii, kii ne ma am na ku muy ñurool mais nekku fi. Ma bëggoon bu nekkee am ngeen photo ma xool ko wala affaire yooyu. Beneen dame pas ki ma njëkkoon tontu, keneen ki ne ma yow kan moo la tegtal fii? Ma ne ko ki ma tegtal fii amul sens, amul importance. Li am importance mooy ki may wër rek. Su nekkee gis ngeen ko nga wax ma, bu nekkee gisoo leen ko tamit nga wax ma, man ma dem. Loolu rek moom fi indi. Minima yow kii kim la wax ni moom la ñu roon nekku fi. Ma ne ko fu mu dem? Min ma dafa ànd ak yaayam dem Fuuta.
Te kee Dakar la waxoon.
Ki dem ki ma wax dafa dem Dakar mu ngi taxaw, ki ma wax dafa dem Fuuta mu ngi taxaw. Ma ne ko yéen, kii ne ma dafa dem Dakar, kii ne ma dafa dem Fuuta, loolu nu mu mënee nekk? Rek femme bi éclaté nag, commencé dal yuuxu ma, ne ma yow sax dan laa warul tontu, xamuñu la, xamuñu foo jóge, xamuñu yaay kan, nga ñëw fi di ñu wax lii. Jusqu'à présent waxuma leen maay papa xale bi. Jusqu'à présent waxuma leen ko. Dama neutre rek, xamuñu kan laa. Ma ne ko bu leen neexee ngeen bañ ma tontu, mais juste ay damay laajte rek. Ñu ne ma taal, mu xëcc seen buntu kër korosé. Ma daal di Xëcc seen buntu kër.
Ñoom dañoo dugg. Te bàyyi la ci bitti yow.
Bàyyi ma si biti.
Waaw.
Ma dem dugg sama oto, démarré, dem bay démarré pour dem. Femme bi ma ne xale bi dafa ànd ak yaayam dem Fuuta, ñëw fekkaat ma fa. Ak feuille ak bic, ne ma naa ko jox sama numéro téléphone. Ma ne ko non non, mënu ma la ko jox. Daal di démarré, sama xel nag jaxasoo, comme ñi tontu ñu ma tontu.
Ak laaj numéro bi.
Indice na.
Déjà moom teg na la ci piste moom.
Sama piste, ma ne lii daal te Dakar laa dëkk, au lieu may retourner ñëw Dakar si digg bi nga xam ne fa laa porté woon plainte ak yooyu, ça peut prendre du temps. Brigade de recherche moom mu gën a jege Thiès, naa fa dem. Xam nga lu yàlla def rek, dem brigade de Thiès, ñu boole ma ak ay éléments, trois éléments, ñu retourné waat si kër gi. Xam nga ñoom comme ce sont des gendarmes, mën nañ accès si biir kër gi. Loo xam ne man mënu ma ko woon. Ñu dugg si biir kër gi, ba ñu duggee si biir kër gi, laaj ci borom kër gi, ne ko nag dañoo am ay question yoo xam ne moom lañ lay laaj rek, y a aucun problème. Borom kër gi, maire bi moo génn toog, maire bi toog. Léegi daam bi nga xam ne moom mooy waxoon xale bi dafa ànd ak yaayam dem Fuuta, jug yëkkatiwaat maire bi, dugg ak moom si biir chambre bi, tëju ay une minute, une minute et quelque, soo koy génn ñëw bàyyi maire bi mu ñëw, soo koy toog pour répondre gendarme bi. Gendarme bi laaj ko ndax da nga am ay sët ak yu nekk si kër gi, mu ne leen waaw. Ne ko ndax da nga am doom bu divorcé boo xamante ne dafa sëyi woon, divorcé, ñëwaat si biir kër gi, ñu ne waaw. Ñu ne ko ndax kooku dafa am xale bu mu yor, Ñu ne leen waaw. Ñu ne ko kooku kan la? Ñu ne leen mooy nii femme bi la. Ñu ne ko indil ñu xale bi nga yor. Femme bi daal di jóg jël téléphone am, ñu yaakaar na way génnee xale bi, mu dem si néeg bi dugg wuyu téléphone. Maa ngi toog.
Femme boobu noonu, nga baal ma rek, foog ñu dog la pour leeral. Femme bi la waxoon moo nekk Dakar?
Non.
Du même femme bi ak ki yore xale bi bokkul.
Ak ki yore xale bi.
Ok.
Daal di jóg dugg si néeg bi wuyu téléphone. Génnaat jaar si cour arrière kër gi wuyu téléphone. Ba mu génnaatee si la ko gendarme ne woo: "Eh soxna si, indil ñu xale bi nga yor." Mu ne ba léegi tontuwul de. Mu rombaat gendarme yi, génn si mbedd mi wuyuwaat téléphone. Ba mu duggaatee nag si la ko gendarme yi yuuxu. Mi leen du ma ko génnee te samay kilifa ñëw ñëw. Du génnee xale bi te ay kilifaam ñëw ñu. Gendarme yi forcé ko nag, mu soog a yéeg si kaw génnee xale bi. Automatiquement mu nekk sama doom di Mohamed Diol.
Bi nga jàkkaarloo ak moom, ban réaction nga am?
Ainsi yooyu peut-être mën naa ne bu nekkoon première egsi bi ma egsi woon si kër gi, su nekkoon boobu laa jàkkaarloo ak ñoom, mën naa reyante ak ñoom foofu. Parce que par force dinaa yóbbu sama doom. Kenn mënu ma ko tee yóbbu. Mais comme mënu moon am accès seen biir kër, gendarmerie moo tax ma mën a am accès, te gendarmerie ñu ngi toog, ma jox leen respect ak kii bi yëpp. Ma toog parce que gëm Yàlla te xam ne.
Et puis lépp dina leer sax.
Toog naa di lépp dina leer, te ku toog 7 mois gisoo ko, tey boo jàkkaarloo moom, yaakaar naa li si des dootul metti.
Ban réaction la am moom Mohamed?
Fixé ma.
Di la xool.
Di ma xool, di ma xool. Chaque munu lâcher prise, yëkkati di ma xool nii carrément, bëtam mënu ko teggi si man. Femme bi ko yor da ko mujjee tourné Mouhamed nii pour mu bañ jàkkaarloo ak man, mais li mu ko tourné, Mouhamed mu ngi gestu di ma xool. Billahi wallahi.
Cey deret.
Barke alxuraan, mu ngi gestu di ma xool. Gendarme yi daal di ne ma da nga yor ci photo, man leen si jël sama téléphone jox leen, ñu génnee photo am, xool photo bi, xool Mouhamed, xool photo bi, xool Mouhamed, daal di ne ñoom ñu jug, les trois gendarmes ñu jug taxaw si buntu kër gi, discuter seen biir, daal di ñëwaat toog, daal di woo Mouhamed ne ko: "Mouhamed, kaay." Mouhamed ñëw, mu daal di jël sama téléphone, photo mi si nekk. Wan ko ko ne: "Mouhamed, kii kan la?" Mi leen man, devant tout le monde.
Mun leen man.
Mi leen man. Mu génnewaat beneen photo: "Mouhamed, kii kan la?" Mi ne ko man. Gendarme daal di jël bind, daal di bindal ko benn convocation, jox ko ko ne ko 3h30 nga ñëw brigade de recherche. Ñu daal di génn ànd ak man dem brigade de recherche. Ñu yegg, commandant bi nag ne leen: "Dem leen ngeen jëli ko."
Ah oui, dañu amuloon sañ-sañ indaale ko, mais kon ñu ko fa bàyyi.
Si lañu retourné waat.
Gendarme bi ñuy dem yóbbuwuñu xale bi.
Yóbbuwuñ ko ak yaay ji yëpp ak ko retourné. Après ñu retourné waat dem jëli ko. Léegi imagine toi, femme bi nga xamante ne moo taxaw ne moom xale bi muy ñuróol dafa ànd ak yaayam dem Fuuta. Femme boobu moom moo taxaw ne moo jur Mouhamed.
Ah, même femme bi la.
Même femme bi ma taxaw ne ma xale bi muy ñuróol dafa ànd ak yaayam dem Même femme bi moo taxaw ne moom mooy yaayam, moo génnee extrait de naissance, génnee bulletin de naissance.
Fuuta.
Nee na mooy yaayam.
Ne mooy yaayam.
Kon génn na extrait de naissance.
Génnee na bulletin de naissance ak.
Léegi laataa loolu, ban soppeeku nga nemmeeku ci Mohamed déjà? Parce que liñ ci wax bëri na.
Waaw, xam nga sama doom la. Sama doom la. Maa ko jur.
Ah.
Def na ak man 2 ans.
Wax dëgg Yàlla.
6 mois avant muy réer.
Quand même.
Loo ci wax moo am.
Quand même.
Bu réeroon 4 ans, su ma jàkkaarloo moo xam ne.
Waaye 20 ans.
Mais xanaa Mohamed dafa am changement ci diggante bi.
7 mois la def si moom. Ba mu réeree. Gis naa ni bàyyi na karo gi, nangootu ko wat. Karo gi saq na. Bu baax. Mouhamed naka jekk mu ñuulul. Ñuulul, dafa xees. Mais bu ko dencee si biir këram, si kaw étage boobu, génneewu ko benn yoon, di ko sang, di ko diw, di ko jox mi lekk mi naan, teem day gën a leer. Te loolu la gën na xees. Karo gi saq na. Loolu daal moo changement.
Mooy soppeeku, mais dañu wax ne xarfaluñ ko woon te dañoo nemmeeku ci entre temps xarfal nañ ko, loolu. Wax la.
Information bi ki ma ko jox. La ni ma sa doom bi ndax ba muy réer dafa xarafoon. Xam nga kooku tamit mu ngi xool lu wóor quoi. Xam nga kooku mu ngi xool lu wóor. Parce que mu ma naan sa doom ji ndax ba muy réer xarafal nañ ko. Sa ingénieur bu xam naa ne bu nekkoon xarafal nañ ko, mi ne kon du sa doom, ndax kii gis naa ñu xarafal ko si bu yàggul dara. Ma ne ko non, xaraful. Mi ne ma kii ma lay wax ni nag dañ ko xarafal si bu yàggul dara. Man bala may gëm ne du sa doom, yow papaam wala yaayam rek ñoo ma mën a wax ni du moom, ma gëm ko. Mais man ki ma gis si réseaux sociaux yi ak xale bi ma gis, je t'assure, sa doom la.
Kooku da leen yàgg seetlu.
Da ko topp.
Léegi moom daf ko utal extrait de naissance.
Dana ko extrait de naissance, mu def si date de naissance am le 9 décembre 2019.
2019.
Tuddee ko Mouhamed Al Amin Ndiaye.
Noonu lañ ko tuddee.
Ba ak ban commune?
Léegi fan la juddoo moom? Fan la mën a jàppee ni fa la juddoo, fa la amee acte?
Lieu de naissance bi.
Xam nga loolu moom nee na hôpital régional bu Thiès.
La juddoo.
Si la xale bi juddoo.
Mais ban commune?
Xaw ma exactement ban commune la ko déclaré.
Parce que hôpital boo mënti juddoo, am na acte bu ñu lay jox, moom nga yóbbu mairie pour déclarer sa doom. Te loolu mi ngi ci registre hôpital ba. Donc enquêteurs yi dinañ dem ba foofu noonu. Ku nekk fa nga juddoo, sa tur ma ngi ci registre hôpital ba.
Ah bien sûr.
Léegi nag
parce que déjà xale bu juddoo si hôpital, dinañ jox certificat d'accouchement. Certificat d'accouchement boobu nag moom nga war a jël yóbbu ko mairie déposé ko pour defar la acte de naissance.
Waaw kay.
Certificat d'accouchement boobu moom la mairie di jël yóbbu ko tribunal, pour ñu def ko si registre tribunal bi. Boo bëggaatee ay copie littérale.
Léegi fu mu ko amee moom?
Je ne sais pas, xam naa moom moo ko xam, moom moo ko mën a wax, man mënu ma ko wax. Parce que xaw ma fu mu ko lijjantee.
Pour am
Déjà Mouhamed bi ko xoolee, ñu ne la 2 ans 3 mois la am. Tu sais très bien.
Yenuwul maanaa.
Mënul nekk, yenuwul maanaa. Xoolal, xoolal Mouhamed jëm ji. Xale boo am 2 ans day soog a fer. 2 ans 3 mois mu toll nii mu ne moom moom la. Loolu mënul nekk.
Mais pour man ki la jox information bi, li ko gën a attiré xelam mooy mu xëy gis xale bu am âge boobu nuroog Mohamed nekk ci kër googu te nekk fa woon. Donc mën na njort ne gendarmerie ci enquête am dina am preuve que ni kooku noonu wax ne moo jur Mohamed, kenn yëglewu fa ngénteem. Donc entourage bi yëguñu fu mu ëmbee ba wasin ba am ngénte, pour déjà gendarmerie mën na teggi loxo ci ne moom moo jur xale bi.
Mais et puis li gën a garaaw mooy ndaw si nga xam ne moom moo ni xale bi muy nurool ànd na ak yaayam dem Matam, xaw ma Matam, xaw Fuuta.
dem Dakar.
Même ndaw soosu moo taxaw ni moom moo jur xale bi.
moom moo jur
Affaire mi ngi commencé, mi ngi yéeme foofu.
Loolu moom si gën a jaaxal.
Léegi est-ce que yow sa jabar, sa soxna yow, est-ce que gis na Mohamed?
Bien sûr que gis na ko. Parce que premier jour, c'était un vendredi. Ñu bëri dañ ma doon wax nag lu tax ba ngay dem yóbbaale woo sa soxna. Ma ne leen ça fait 7 mois ñu ngi may tegtal fu ne naan ma demal xool xale bi, demal laajte fii, demal fii, saa yoo demee doo am résultat. Jour boobu bañ may tegtal tamit dama ne naa dem rek waslu ak xool ba xam liñ may wax lan la, parce que du ma négliger dara. Comme damaa réerle tu ku réerle doo négliger, fu ñu la wax demal rek, demal nga xool. Ma dem xool mi moom, mais su ma xamoon ni moom la, jour boobu damay yóbbaale yaayam, te xam naa ne jour boobu mu yóbbaale woon yaayam, coow li dina gën a bëri foofu.
Mais yaay ji gis na Mohamed?
Yaay ji si lendemain ba laa ko jël yóbbu ko ba Thiès. Jàkkaarloog Mohamed devant la si biir brigade bi. Dafa yuuxu foofu. Gendarme dañ ko mujjee téye, jël yëkkati dugal ko si biir.
Léegi Mohamed ban réaction la am ba mu gisee yaayam?
Parce que yaayam da ko dafa tourné rek woo ko, yuuxu ko ne ko Mohamed jël, mu gestu.
Mu gestu.
Mu gestu.
Automatiquement.
Automatiquement.
Léegi fi mu toll nii nag, lan mooy problème bi? Ba tey mënu leen jot ci xale bi yéen?
Waaw, ba léegi mënuñoo jot ci problème, mënuñoo jot ci xale bi. Depuis vendredi ba léegi daal xam naa ne mu ngi si loxo enquêteurs yi. Ñoom ñu ngi siy def seen, ñu ngi enquête, mais ñun daal mënaguñ see jot.
Ci xale bi, parce que kee dafa dëgër ci ne moo ko jur.
Moo ko jur ba léegi, moom foofu la teg tànkam.
Peut-être xam naa loolu la, parce que de toute façon xam naa ni la gendarmerie nangu nañ xale bi ci moom.
Mais test ADN bi ñuy wax ne dañ leen ko doon defloo, dañ ko mujj bàyyi.
Ko mujjee bàyyi.
Dañ ko mujjee bàyyi.
Ko mujjee bàyyi.
Jaratu ko lañ wax.
Gendarme yi ak tribunal yëpp ay pères de famille lañ. Xam nañu ñii lan la ñu dund. Mais gendarmerie enquête lay def.
Enquête lay def.
Décision finale, juge moo koy jël. Tribunal moo koy jël. Xam naa loolu moo tax mu xaw a yéex.
Waaw.
Mais nit eggatul ci sikki sàkk ci ni ñii ñoo jur xale bi. Loolu benn la, ñaari bi ci des.
Je pense que enquêteurs yi sax peut-être.
Xale bi ana papaam?
Waaw, parce que bañ duggee si biir kër gi.
Laaj bu am solo.
Bañ duggee si biir kër gi foofu. Parce que gendarmerie dégg nga si ma biir wax. Dañ ko ne ko ndax da nga am doom bu divorcé bu nekk si biir kër gi? Ñu leen waaw. Bañ demaatee si biir brigade bi, si biir bureau bi. Bañ ko laajaat nañ ko, mu ne leen am na jëkkër, jëkkëram mu ngi Afrique du Sud.
Mais am na numéro quand même.
Ah, xëy na jox na ko enquêteur yi, xaw man laaj ma ko sa numéro jëkkër.
Am na numéro Afrique du Sud.
Ah bien sûr.
Foog nga lim sax boo fa nekkee.
Waaw, foo mënti doon di nga am.
Dañ ko laaj ba xam am nga jëkkër wala dañ ko laaj kan mooy papa Mouhamed?
Non, dañ laaj nañ ko ne ko kan mooy papa Mouhamed, mais papa Mouhamed mooy sama jëkkër, dafa nekk Afrique du Sud. Ñu ne ko mais moom si boppam confirmé ne nee na papa Mouhamed mosul gis Mouhamed.
Ah ok.
Ndax juddoo si kanamam, si ginnaawam la juddoo, loolu la wax.
Loolu la wax.
Ay photom rek la am envoyé.
Mais est-ce que papa yi, maanaam est-ce que papa yi Mouhamed, côté famille papa yi xale bi boobu, gis nga kenn koo xam ni def na présence foofu ci gendarmerie ba?
Waaw, xam nga bu ñu nekkee si biir gendarmerie bi, comme ñoom dañuy toog ne seen ak seen famille, man ma toog ne ak sama famille, du ma xam exactement ñoom Kii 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 kii, xaw ma ba xam kii mooy yaayu xale bu góor bi wala kii mooy papa xale bu góor bi. Li ma si xam daal mooy ñoom
Dal
Dal na mos.
Nekk nañ foofu ak
Te moom famille bi yëpp ñu ngi ñëw di ko soutenir si.
Même pas cinq personnes, six.
Ñoo ngi ñëw.
Waaw.
Ci gendarmerie ba.
Gendarmerie.
Di dëggal ne moo ko jur.
Di dëggal.
Cey.
Di dëggal ni moo ko jur.
Parce que dañuy dëggal, parce que dëggal moo leen fa mën a indi, parce que ñoom ñëpp ñu fa ñëw ñëpp, xam naa ne daal defaluñu leen audition. Li ñu defal audition mooy moom ak femme bi ma la doon wax, xam naa mooy yaayam, ak beneen paa xawaa bi nag, xaw ma ba xam papaam la, xaw ma ba xam du papaam.
Donc yow li nga ci am ci info, mën nañ njort ni bëriwul.
Waaw, parce que xam nga gendarmerie seen enquête, ñun audition yi la ñuy defar rek. Ñun li ñuy laaj moom xam nañ ko. Mais ñoom li ñu leen laaj, gendarmerie doo ñëw mu ne la diw nee na ma lii wala lii lii.
Mais ñu dellusiwaat tuuti rek ci jour bi nga njëkkee ñëw ci kër gi ba bi ñu génnee Mohamed. Parce que Mantoulaye, yow yaay nga. Nit ki ñëw débarquer sa biir kër, ne doom ji sama doom la, ba ay enquêteur ñëw ci biir kër gi di enquête. Parce que bu fekkee yow yaa jur xale bi, di nga am benn boucan boo indi. Est-ce que ndaw si yuuxu na? Est-ce que mel na ko ñaxtu na? Maanaam xam nga.
Dafa resté zen nii rek.
Dafa resté zen wala dafa yuuxu na, déconné na wala dara dara? Parce que tamit sa doom ji nga jur ci sa biir, nit débarqué sa biir kër bi sama doom la.
ne sama doom
Foofu nag boo dee yaay di nga yuuxu, di nga salliru, di nga ñaxtu, di nga woote te di nga déconné.
Am réaction yaay
Rawatina police duggaat sa biir kër di enquête. Bu dee yaa jur dëgg-dëgg xale bi, di nga déconné. Est-ce que foofu am na?
Am na réaction bu boo paree laaju Cheikh bi aussi.
Amu fa benn coow, réagirul benn réaction boo xamante ne da lay leer ni kii moo jur xale bi. Ndax yaakaar naa boo nekkee jigéen nga am sa doom, ah, ñu ñëw ne la génnee ko, nga naan damay xaar kilifa ñëw, waroo si am benn doute si ne kii sa doom la. Man de bu ma doom bu réeroon, nga ñëw suma kër ne ma génnee sa doom, dafa niroog sama doom, ma génnee ko tegal la. Du ma si am doute sax, parce que xam naa ni sama doom la, maa ko jur. Mais yow mi xam ne amu leer na ni jur ko, man j'en suis sûr et certain que leer na ma ni jur ko, parce que man xam naa ni Mouhamed sa suñu doom la, amu si sikk.
Te yow fii nga toog nii, am nga certitude ni xale bi Mouhamed Diol la?
Mouhamed Diol la, amul sikki sàkk.
Leer na la nañ.
Nga man tey papa la. Man bu nekkoon sax damay ñëw wax ñu naan ma xoolal bu baax. Yaayam ñëw taxaw.
Ndeysaan.
Yaayam bu ñëwee taxaw, xam ne loolu amul jarul question boobu, jarul ko posé parce que.
Wallaay wallaay wallaay.
Moo bari
Non, wallaay, léegi Genn wàll.
Doomam bi ko 2 at ak genn wàll. 2 ans et demi.
Déggoo mun la fii ak 4 ans bu ko gisoon dina ko xàmmee.
Non, attends, man tey, c'est-à-dire kii dafa yor doomam, daf ko juddulu, yokk 2 at ak genn wàll. Kii sàcc ko toll ci 6 mois. Première confrontation, kii dafa war a ñibbi soit ak doomam. Maintenant même la justice la ñuy interpeller, ñu ngi commencé di jam kii psychologiquement. Parce que non seulement nekkatul di seet doomam, mais day douter ci ndax dinaa jot sama doom. Et c'est ça qui est grave. C'est-à-dire mooy kii le même jour dafa war a indaale doomam. Maintenant li muy douter mooy sénégalais jur doom, beneen sénégalais comme yow, baadoolo comme yow, sàcc ko. Te ngay douter ndax di nga ci jot wala déet.
Moo tax ma lay laaj, xale bu jigéen bi moom, ki nga xam ne nee na moo jur Mohamed, moom day def ay audition pare ñibbi wala dañ ko téye?
Vendredi lañ njëkk a ñëw.
Waaw.
Dafa ñibbi.
Dafa ñibbi.
Samedi aussi tamit dafa ñibbi.
Dafa ñibbi.
Boobu laa gëj a gis.
Ama yow kenn Yow kenn waatugu la.
Boobu nga gëj a gis.
Kenn waatuma, mais.
Dégg nga mu ne samedi la ko gëj a gis.
Mardi demaat naa Thiès pour amaat ay information. Par la suite ba léegi nii ñu ngi leen di déglu, ñu ngi ci enquête lañ ñuy wax, ñu ngi leen di déglu.
Quoi?
Yow ñu ngi lay bàyyi ngay gis xale bi.
Non, gisuñu ko parce que ne commandant dane ma yéen ñëpp kenn dootu Dañuy jël xale bi ñu yóbbu ko ci assistante sociale bi AEMO bu Thiès, mu téye ko ba verdict bi wàcc.
Kenn dootu ko gis.
Léegi moom femme bi anamu?
Mais femme bi tamit.
Femme bi tamit il faut ñu leeral nu anamu.
Non, mais même bu fekkee dafay nekk ay mots, war nañu leen informer fan la nekk, au moins pour yow nga xam fan la nekk.
Waaw, parce que ba ma ñëwee Dakar jël naa avocat aussi tamit.
Ah ouais.
Waaw, jël naa avocat, dem naa wax ak moom, tegal ko kii bi yëpp nu mu demee. Effectivement la ni ma kii waru woon sax génn foofu jour boobu, femme bi waru woon sax génn foofu parce que tous les preuves sont réunies pour ñu arrêter ko. Mu daal di ne ma na nga ma indil bulletin de naissance xale bi ak carnet de santé bi yaayam doon defee visite prénatale yeeg. Ma indil ko yëpp, mu ne ma léegi indil ma mention plainte bi nga defoon dikk ak mention plainte bi nga defoon pour police Guinaw Rail. Yëpp Dama ko dajale, sànni ma benn kayit.
Jox ko kan? Procureur?
Jox ko avocat.
Ah, avocat nga ko jox. Mais yow gisagoo benn yoon àttekat? Yow yaa ngi yem ci gendarmerie bi rek. Gendarmerie, parce que je pense que ni mbir mi dafa dem ci loxol àttekat yi. Parce que enquêteurs yi, ñoom li ñu yor dañ ko jox parquet. Mais fi mu toll nii dañoo nekk ci vérification registre de maternité bi. Fi ñu ne xale ba fa la juddoo, je pense que foofu la ñu nekk, parce que nag vérification yi la ñu wax ni pareegul, moo tax jébbalagun la xale bi.
Gendarme yi, enquêteurs yi ak juge yi, ay Sénégalais lañu comme ñun. Ku ni jàkk Mouhamed, di ko commencé ci nuuru bakkan bi jàpp tuñam mii, ni jàkk yaayam di jabar waa ji, nga xam ni kii mooy ndeyu Mouhamed. Dañu waxante dëgg. Ay Sénégalais lañu ñoom. Xëy na nag yoon moo fi ministre. Mais ñoom gendarme yi ni jàkk xale bi, ni jàkk yaayu xale bi, wóor na leen ni xale bii ci biir bii la jógee.
Mais photo.
Wóor na leen ni ki mu nekk ci loxoom Thiès jurul xale bi.
Mais
Mohamed Diaw laaj na lu am solo de. Nee na ana photo ngénteel yaay jeeni moo jur. C'est vrai que ay kii yu sew la yoo xam ne.
Mais loolu yëpp day
yu am importance la, yu am importance, parce que moom dégg nga leena luñ ko laaj joxe na ko. Ci visite prénatale ba léegi luñ ko laaj joxe na ko. Sëñ bi lekkee ana yooyam.
Mantulaay, ngir dëggalaat Mansour Diop li mu wax ci, mais bi nga xam ne indi nañu Mouhamed, indi la yow, indi femme bi. Yoon ne léegi xale bi dañ koy téye. Yow dangay dem doo yóbbu xale. Ndaw si day dem du yóbbu xale. Ci yaay ju ñu war a tàqaleeg doomam. Lan moo doon réaction ndaw si foofu noonu? Jooy na, indiwaat na foofu boucan, mais ndaw si indi, est-ce que dina indi na boucan?
Indi wu fa boucan.
Moom kay nee na maire bi kii na.
Jour boobu c'était un samedi. Su ma juumul, c'était 2h30 du matin. Ñu ngi si bureau commandant. Si la commandant jël décision ne dañuy yóbbu xale bi ay moom récupérer ko. Triste triste lu na, parce que il faut mu def ko.
Jouer le jeu.
Toqlu rangooñ. Sama jabar mu nga fa woon taxaw. Mën na ko muñ parce que 7 mois ngi nii gisu ko. Donc tey moom bu gënee ba gis doomam, mu xam ne léegi yoon moo si des, te xam na ne dina jot doom di léegi li si des. Dina ko mën a muñ. Dootu ko déranger quoi.
Dootu ko jot de.
Dootu ko déranger parce que tey bu nekkoon tey da koy jur tey téye ko, nga xëy suba nee ko dañ koy nangu, dañ koy atte. Yaakaar naa ni foofu dina ko xar ñaar.
Dégg nga, maanaam moom ci enquêteurs yi joxewul photo Mohamed bébé, joxewul photo ngénte. Donc loolu moom mi ngi tukkee.
Joxewul photo baayam.
Joxul photo baayam.
Non, joxe na photo baayam, mais bi ñu ko interpellé, parce que dafa am laaj yu may laaj, am yenn tontu yu ma ciy am. Interpellé nañ ko ci li ma la laaj léegi, maanaam photo ngénte bi. Fournir joxewul, andiwul dara. Fournir ko, fournirul dara.
Xëy na tudd biir néeg.
Ah waaw, solul dara.
Mais léegi photo yu bees yi ngeen am nii, am ko ci Mohamed Diop, am ko fu mu ànd ak ndaw si, ak ni mu métamorphosé, maanaam ci diggante bi.
Changement bi.
Biñ ko xarfalee.
Waaw.
Ak diggante bi ni Mohamed mel léegi. Photo yi fan ngeen ko jëlee?
Photo yi fi ñu ko jëlee si groupe WhatsApp yi.
Comment?
Comment? Parce que pap ki mu wax ne mooy papaam, dafa nekk bitim réew, Afrique du Sud la wax. Peut-être dafa nekk si groupe WhatsApp boo xamante ne am na tamit ñun tamit ku ñu xam ku nekk si groupe WhatsApp yooyu. Photo yooyu noonu la atterrir si ñun.
À un moment donné photo yi sax mi ngi woon ci réseaux sociaux yi.
Bi ñu ko xarafalee ak photo bi mu ko solalee, xaw ma da doon def anniversaire, xaw ma, je ne sais pas. Ak yeneen photo yi.
Anniversaire kenn di.
Mais amu leen beneen photo bu ngeen gis boo xam ne avant sàcc gi la ci photo Mohamed?
Avant sàcc gi.
Pour ñoom ñu yor ko.
Maanaam pour ñu yor beneen image buy gën a dëggal ni rek. Dëgg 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 kii nag.
Mu am un an ñoom ñu yoroon.
Si, am na benn photo si réseaux sociaux yi, benn photo boo xamante ne bii, waaw, boobu. Bii ñu ngi koy soog a jël.
Bii biñ koy soog a jël.
Bii biñ koy soog a jël.
Bii kii ku góor ki kan la?
Nee na est-ce que loolu laa gisee photo bi, peut-être mënu ma wax ne mooy.
Papa yi.
Mooy papam.
Donc bii changé gul.
Bii xoolal, bii changé.
Bii moom même kanam la.
Même boo xoolee
Xam nga fii changé gut, fii changé gut.
Waaw, boo xoolee Boo xoolee
Nga ñëwaat fii. Ñu ko xarfalee changé gut.
Waaw.
Waaw, bi nii changé gul ci xarfal bi.
Nga ñëwaat fii. Nga ñëwaat fii mooy xarfal gi ba pare changé wul.
Changé wul ba tey, même kanam bi la.
Ba léegi même kanam gi la. Mais ci diggante bi nag la Mouhamed ñëw daal di mel nii nag.
Xeesaay bi rek mooy différence bi en fait.
Toppatoo bi la rek.
Mooy différence bi.
Toppatoo bi la.
Kanam gi changé wul de, différence bi mooy xeesaay bi.
Ba ma yàlla xam ne ba ma jàkkaarloo ak moom, xool les mêmes gestes yoo xamante ne.
Moom lay def.
Waaw, moom la doon def si biir kër gi, même gestes yi.
Mais léegi man dama bëgg a xam, man photo yi may gis yëpp, moom day ànd ak dame bi, Parce que xale bi mënoo gis ni 2 ans la am. Kii mënul am 2 ans. Photo yi muy ànd ak daam bi yëpp mooy photo yoo xam ni après 2 ans am la.
Après 2 ans.
Après 2 ans am la. Léegi kan moo mën a fournir photo avant 2 ans yi?
Peut-être bu mu amee un an wala bu mu amee 9 mois.
Photo mënu la ko génne.
Du coup mënu ko am.
Photo boobu mënu la ko génneel. Boo ko laajee.
Te yéen mën ngeen ko génne parce que seen doom la.
Sénégal mooy dëkk folklore.
Mën ngeen ko am.
Nga photo boobu noonu.
Sénégal mooy dëkk folklore.
Boobu noonu Bu mu bi photo bii ngay wax nii ne boobu moom lay wax naan changé gul. Boo xoolee si cou bi. Amoon non beneen bi.
Mooy bi mu doon wax ak appel vidéo bi.
Non.
Bu am appel vidéo bi.
Waaw, boobu si cou bi. Si kuwam bi. Am na benn fas bu weex bu si nekkoon.
Ah, mooy fas.
Waaw, fas boobu mu ngi noonu. Am na benn photo boo xam ne mën naa la ko génneel, mu ngi sama salon la ko photo. Fas bi mu ngi si ba mu ngi sol mbasin taxaw. Fas bi mu ngi si kii bi.
Fas bi.
Fas bi mu ngi si après fas bi lañ ko dagg.
Mais fas gi après Fas bi dañ ko dagg.
Yow boo xam ne xoolal yow ay fas ak ay lam yooyu ngay joxe exemple sax.
Non, alaaji, mais alaaji, xam nga la moo alaaji, xam nga lan la ci rajo la ñuy waxee te ñëpp yemuñu xel.
C'est ça.
Donc leeral yi muy indi dafa am solo de.
Dafa am solo de, alaaji.
Laaj dafa am solo de. Xam nga yow da nga am certitude ne doomam moom doomam la, mais keneen a ngi toog ci kiyam di douter, parce que femme bi tamit ku mu doon yow nga douter, parce que taxaw dee ñu andi preuve andi lépp nga dee ni yaa jur tamit ku mu doon yow nga douter.
Mantoulaye leen donc moo njëkk mën a faxas doute. Doute mooy fii ak nekkoo ci place boo ko acté na ne lu dul noona naa fekk ngay dugg. Kan ci àdduna, ban sénégalais, ban père de famille, ban père de famille mooy nekk Fongolimbi yëg ni am Cheikh Sarr ñëw na sama kër takk ci sama bébé faa ni nee na doomam la? Est-ce que mos ngeen ko dégg loolu?
Mu nekk doo ko may jàmm.
Monsieur Diol mii kan la yeb ci àdduna?
Waaw.
Ba taale otom Dakar dem Thiès dugg ci kër.
Waaw.
Gis xale ni leen waa Thiès waa kër ga.
Waaw.
Kii sama doom la.
Ba pare di génn ak jàmm sax moom.
Est-ce que loolu mos naa existe Sénégal? Mos nga ko dégg? Ça n'existe pas, amul. Affaire bi ayul chercher de 12 heures à 14 heures.
Sa doom
C'est-à-dire enquête boobu pour bàkk la ko lem ko. Man civil bi sax ku ma ko joxoon, balaa 16 heures ma génn fenn ndaw si.
Dégg naa dégg.
Taf taf.
Non, fen gi sax fi mu njëkkee génn mooy xale bi ki muy nural moog yaayam ànd nañ dem Matam. Xaw ma fu
Fuuta te même nit bi ko wax nekkete moo ko jur.
Taxawaat ne man Waaw.
Ne maa jur xale bi.
Même personne.
Mais tamit nañu wax ne
Même dame bi moo tourné wax ne
Ne moom moo ko jur.
Mantoulaye sa doom sa doom
Te soppiwul tur bi, est-ce que yàgg ko topp?
Est-ce que
Yàggu ko topp, soppiwul tur bi.
Soppiwul tur bi.
Mohamed ba mu tuddoon fee moom la tuddaat.
Xam naa ne soppiwul tur bi.
Non, bu ñu ko sàccee rek laaj noo tudd xale bu am 2 ans et demi mën na wax turam.
Tur bi bàyyi na ko fa. Yokk si dindi def si njaay.
Eh waay.
Mois bi nga xamante ne si la xale bi judd. Bàyyi na ko si.
3 décembre.
Non, man 3 décembre.
3 décembre la judd ci yow. Mais moom 9 décembre la.
Décembre bàyyi na si décembre bi. Mais année bi la avancé. Man sama doom mu ngi judd 2018, moom mu def 2019.
Ndeysaan.
Donc déjà Mohamed mii ngeen gis photo bi ngeen gis nii. Xale boobu mënut a judd 9 décembre 2019.
Non, ne
2 ans 3 mois.
Toll nii.
Mënut a nekk.
2 ans 3 mois.
Mënul nekk 2 ans 3 mois.
2 ans 3 mois day nàmp.
2 ans 3 mois moom mënul toll nii.
Non.
Non, 2 ans 3 mois ci nàmp la toll.
Sa dox dëgg dëgg sax dëgg ko.
Non.
2 ans.
Yàlla kay nàmpal moom 2 at la wax.
Non, test ADN bi nag dafa am ñu bëri ñuy interpellé ne waruñu ko woon bàyyi. Peut-être enquêteurs yi ñoo tax dañ jàpp ne peut-être laa wax da ko jaratul. Parce que ñoom ñoo ko waxoon, ñoom ñoo dem ba ci biir ne ko nañ ko bàyyi.
Waaye léegi ndaw si bu fekkee mi ngi déglu moom ci test bi moom it na ñëw.
Waaw, na ñëw.
Na ñëw tës.
Ah, na ñëw def test, def réplique.
Man le fait que ñu annulé man le fait que ñu annulé
En fait mais ndaw si est-ce que mi ngi ci liberté?
Ndaw si moom bu ñëwee.
Est-ce que mi ngi ci liberté?
Sérieusement, bu ko kenn attaqué, bu kenn posé question, bàyyi li ko man ak sénégalais yi, man du ma ko brutal, ma ko wax dara. Baat ak baat dong lay doon man ak moom. Léegi ma génneel la 43 fen ci ay waxam.
Na ñëw.
43.
Na ndaw si ñëw rek comme ça.
Xoolal kii nee na ma ndeysaan, ki wax na ma am solo, nee na mënul soppi tur bi ndax da koy bañ yóbbu ñu laaj noo tudd mu wax beneen tur xale bi ne Mohamed.
Waaw, parce que xale bi noonu lay wuyoo ba pare. Xale bi Mohamed lay wuyoo ba pare.
Non, 2 ans 6 mois sax di nga xam ne yow bu ñu leen noo tudd nga naan Mohamed.
Ok.
Waaw, 2 ans 6 mois.
Amaana boo ko laajee sax mu fo ci turu papa ji, wax fo ci turu yaay ji.
Bu laajee da nga naan man
Xale bu am 2 ans.
2 ans, waaw.
Day boo ko laajee sa papa nu mu tudd da ciy foo wax dina wax lu méngoo tur ba.
Doy na waar.
Am na ci.
Et puis mooy li ma la wax rek, nit ku dugg sa biir kër fekk sa doom ni maa jur xale bi.
Waaw, yaakaar naa
Non, yebe non nit yebe.
Man de boo ko bu la ko nit defee ci biir kër gi yow déjà yow.
Du génn kër gi.
Bu xaw bu rëy dina am.
Du génn kër gi.
Accusé ni man maa njëkk a woy police.
Non, du génn kër gi.
Ñëw dugg sa biir kër.
Yow doo woo police, man maay dem wooyu police.
Non, c'est ça.
Ñëw ne la sa doom ji sama doom la.
Waaw, man maay njëkk a woy police.
Te yow sañoo def boucan, moom mi nga xam ne nee moo jur doom ji sañul def boucan foofu. Parce que bañ na coow lu jëm kaw.
Muy noonu histoire bi daal.
Xam nga ko am lu muy nëbb du bëgg a coow lu jëm kaw.
Dëgg la.
Et le fait que ñu annulé test ADN bi, je pense que dafa nekk ci yoonu ñu delloowaat la sa doom, parce que xam nañ ne peut-être jaratu ko. Te comme procédure la bu ñu enclenché ba noppi, ñoom xam naa ñoom dañuy dem jusqu'au bout. Donc la jox sa doom et yàggatul, gëm naa ne léegi ñu delloo la sa doom.
Parce que ñoom tamit balaa ñu la ko jox, il faut ñu teg ko fu leer.
Waaw, procédure bi enclenché nañ ko ba pare. Donc il faut ñu dem jusqu'au bout.
Ñoom ay père de famille lañu.
D'accord, man de toute façon.
Lu yomb lijjanti la nag.
Man maa ngi déglu, maa ngi déglu.
Ci 48 heures lañ ko mën a lijjanti.
Maa ngi déglu justice. Am confiance aussi tamit si justice Sénégal.
Dal nga
nga xamante ne Waaw.
Non, dafa am dal.
Dal nga am nga
ñoom
Trop sax.
Dëgg bi tôt ou tard day
dal nga am nga
Ku mu doonoon yow, ku mu doon yow.
parce que Xam nga lu tax? Dañuy gëm Yàlla rek. Parce que toog nañ 7 mois gisuñu ko. Xamuñu ko fu jant bi di tiim. Te Yàlla bu la ko womatalee, womat la ba nga jàkkaarloo ak moom. Mu leer na la sa doom la, amoo sikki sàkk. Yaakaar naa li si des war nga ko mën a muñ pour xam ne Loolu rek la.
Wallahi, wallahi. Doom nu mu saxee si xol.
Vrai, ah, trop de coïncidence Mohamed bi décembre bi.
Monsieur Diol mii.
Mais test ADN bi paraît que définitivement annulé wuñ ko.
Wóor na ko
Mais dañuy stand by rek, am lu ñuy vérifier ba pare.
Monsieur Diol wóor na ko ni bu fekkoonte woon ni doomam bu duggee ci kër sax du génne noonu.
Déedéet.
C'est ça.
Déedéet.
Du yombe noonu.
Su ma la nee 7 mois ngi nii, amul fu ñu ma wanul xale ba Mauritanie war nañ fa xale naan ma xool ko juróom ak sa doom bi, peut-être dafa changé. Ma xool man leen du moom.
Ah yow, loo jur kay xam nga ko.
Nekk ne ma xoolal xale bi nangam, man leen du moom.
Loo jur xam nga ko.
Automatiquement ma gis ko même pas 5 secondes, man la xam ni moom la.
Yabaateel la.
Dafa am looy yëg sax.
Bu munoo gis sa doom di naan moom la ak du moom, loolu boo ko loolu.
Wallaay loo jur xam ko.
Juróo ko nga gis sa doom jàkkaarloo nga naan moom la ak du moom.
En tout cas nit ku dal nga
Loolu nan la mën a nekk?
Dal nga moos.
Mënul nekk.
Nit ku dal nga.
Ma ne ko dal nga.
Ku dal nga. Nit ku dal nga.
Ku dal.
Billahi wala azim. Gis nga justice saa bu ëppee doole way jur ci doom, parce que doom ji dafa nekkul ci kaaraange, mais bàyyi lenn ëpp ko doole ci doom. Amul lu ko ëpp doole ci doom. Amul, amul. Bu ñu nee justice am na doole ci doom, dafa fekk mu am coow comme nii, mais bàyyi kenn du moom. C'est-à-dire que bàyyi boobu nag gaynde caaxaan baaxul waay. Waaye caaxaan baaxul waay. Caaxaan baaxul waay.
Na justice def liggéeyam.
En tout cas, monsieur Diol, ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay jaajëf, di la masaw.
Di la masaw bu baax.
Jërëjëf.
Lépp lu ci am ci évolution rek, incha Allah dinañ ko baaxee auditeur aussi.
Incha Allah.
Incha Allah yàlla na dellusiwaat ak léegi léegi te du yàgg ci sa loxo.
Du yàgg, du yàgg.
Incha Allah, te njortu nañ ne it loolu dina am, incha Allah. Donc di jaajëfal ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ci suuf aussi, di nekk sa dossier bi, di ci taxaw te peut-être xamoo leen sax. Mais ñi ngi ci vérification yi, ñi ngi lijjanti, ñi ngi def yeneen ak yeneen.
Jege naa njëkk yi.
Waaw, donc ñooñu ñëpp maa ngi leen di jaajëfal, man personnellement maa ngi leen di jaajëfal.
Man dossier bi bëgguma moo xam ne doo nga feeñ ndaw si daanu de, mais même ñi defaral ndaw si extrait de naissance.
Ñoom ñëpp kay.
Xam nga maa ngi koy wax ci affaire Affaire extrait de naissance yi.
Lu muy laal day bari.
Dafa touché ba touché wàlla suñu diplomatie. Parce que même affaire passeport diplomatique yi fi amoon, sëy yi ñu doon tasaka nangam yëpp ci état civil la.
Parce que loolu
État civil dafa am valeur.
Valeur.
Looloo tax affaire bi yéex nii sax, parce que du nekkatul ne diw sa doom la, mais li làqu ci ginnaaw yëpp dafay génn, looloo tax mu xaw a yéex.
Je pense que loolu lépp
Looloo tax mu xaw a yéex.
Man seen liggéey, macha Allah. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, monsieur Diol.
Ñu yendu ak jàmm, incha Allah.
Merci beaucoup.
Sama problème mooy dama doon génn ak beneen xale bu góor.
Tës Tës ci Zik FM di journalu faits divers yi.